Maaleykum mbokk internet yi safoo Feeling Dakar TV, amati nañu mbégte teew fii ci seen biir émission doxantu. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, votre fidélité notre fierté. Loolu moo waral nag ñu daal di doxantu fii ba marché Zinc, daal di fi fekk nag ay ndaw yoo xamante ni macha Allah yu gëm seen bopp lañ, gëm li ñuy def, waaye itam bëgg nañoo xam naka la ñuy jaayee ci mbedd meek ñiy jënd si naka la ñuy jënd see ak événement beeg yu ni mel. Donc loolu moo waral ñu daal di ñëw fii ba marché Zinc. Sama caméraman daal di may topp rek, ñu daal di fëlaale ma xool fii lan moo fi nekk biir marché Zinc. Ay yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu wér.
Mu mel ni nag dañ laa fekk biir marché Zinc, ngay jënd wala da ngay waaj?
Man damay waaj rek, waaye jëndaguma.
Lu tax jëndagoo? Da ngay yoragul xaalis wala?
Maa yoragul xaalis, feebar bi moo tax yoraguma dara.
Waaw koy, ci biir feebar boobu laay dugg ak yow. Naka nga gisee tabaski ren jii? Ndax dina mel na tabaski daan mel wala déet?
Ah, miti rek, miti rek, ñuy muñ. Miti rek, ku nekk xam na ne miti na, waaye dañuy muñ rek te xam ne Yàlla baax na, dina jeex. Gisuma lu dul jeex, day jeex. Yal nañu Yàlla may jàmm rek, yal nañu Yàlla dolli jàmm.
Waaw, tabaski bii nii moom dana xaw a sooxe quoi, parce que comme confinement beeg nu mu demee noonu ak dëkk bi. Waaw, mais dañ na. Mais dañ na, mais dañ na. Non, dañuy sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla, mais dañ na. Mais teewul na mu war a doxee dëgg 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 doxewu ko. Mais nag dañuy sant Yàlla parce que comme ñun Yàlla dafa dogal comme dañoo am ay clients yoo xam ne dafa fidèle, ñoom chaque instant ñoom ñu ngi jënd si ñun, ak clients yi nga xamante ni par rapport ci WhatsApp bi la ñuy xamante ak yenn clients yi, déplacement du yomb, xam nga, ak moto cag-cag yeeg yooyu dool daal moo tax waaw.
Mu mel ni nag bu événement jotee, yenn ci xale yu góor yi wala sax yenn ñi ci xale yu jigéen ñi dañuy jóg uniquement di dugg ci marché yi ngir ut lu ñu luubal. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu du xam nga li olof naan buy ga li olof naan dañ koy waxeeti sax. Kër bokkul quoi. Mais comme ñun moom yàgg nañ si marché bi, xam nañ kenn ku nekk boo ñëwee si marché bi di jënd, xam nañ li ngay jënd, ak kenn ku nekk xam nañ ban genre nga. Comprendre? Mais bari na si marché bi nag, marché moom lépp a ngi fi daw, foo beeg lépp a ngi daw, mais itam moo jobee ànd, mais itam ñun duñ ay ngaaka daal, ñu koy prévoir di ko xool bu baax.
Macha Allah. Mais en tant que jeune nga toog ci sa place di jaay, lan ngay ban solution ngay jox jeunes yooyu tey?
Waaw, jeunes yooyu lu mu leen wax mooy ñu gëm seen bopp, jéem a dem liggéey, xam ne on sait jamais quoi. Àdduna moom xam nga faaw ngay yëngatu si dara pour mën a am dara, mais di wër si marché bi di triande ñu lay jàpp nga yàq sa der, loolu dafa ñaaw, surtout jigéen. Parce que daaw gis nga ko, booy yu bëri dañ leen a jàpp fii di leen toroxal, di leen dugal si Facebook bi, xam nga loolu dafa ñaaw. Jigéen dafa war a am nu muy doxee quoi, parce que ñoom ay référence lañ ci réew mi, dañoo war a góorgóorlu, comprendre, mel ni góor ñi doon fexe comme femme d'affaires yi di mën di xam nga mooy loolu, bàyyi caaxaan daal.
Waaw. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Maulana.
Naka tàngaay bi?
Waa, tàng, ñuy muñ rek.
Mu mel ni yaa ngi ci marché bi, est-ce que njaay mi mi ngi dox?
Doxul moom, wax dëgg Yàlla.
Lu tax loolu, yaay?
Ah, xew-xew jamono rek ak réew mi fi mu toll.
Foofu sax laay duggee ak corona bi nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Yaakaar nga ni tabaski bi ni mu daan demee dina ko demee ren?
Ah, du ko demee moom, wax dëgg Yàlla moom du ko demee, du ko mel, ndax doole yemul. Te réew mi moom fi mu toll dëgër na, lu dëgër ba fa dëgër yegg. Nit ñi bëgg nan mais yorunu. Xel yi moom ak xol yi moom, wax dëgg Yàlla, yéene nan, bëgg nan, mais nag Yàlla mooy dogal. Mais fi mu toll nii doole yamul, réew mi dëgër na, mbir yi metti na, corona baa ngi saa yu xëyee di yokk, nit ñi gën a tiit ak a jaaxle, kenn xamul foo jëm nag.
Macha Allah.
Ndax sikki ma lakkandoo.
Mais lan ngay wax sama moroomu jigéen ñi nga xamante ni su seen borom kër amul xar, ñu àdduna sépp yëg ko, lan nga leen di digal?
Dañoo wéru.
Wéruñu.
Wérunu.
Ndax lan?
Ndax ku wér tey nit te nite rek, Yàlla mooy joxe, bu la xañee nga muñ.
Sag rek, yaay.
Ah déedéet, mais tamit nag bu la sa jëkkër di sagar dem ba mënatul, da nga koy muñal.
D'accord.
Ndax ki nga xam ne mi ngi la doon mënal, bu mënatul rek muñal ko, sa sagal ko, ngeen ànd si sag. Te ku muñ rek muñ.
Dëgg la de.
Waaye bu defee saay bu sa gejj woowee nga weer ko si naaj bi, yaakaar naa say gejj yàqu rek, te ku nekk am na bu nëbam te nëbb nag.
Dëgg la.
Muy dëgg.
Jaajëf yaay.
Jaajëf yow.
Waaw, corona bi, waaw, nu ñu koy dundee daan na gën a neex si ñun. Waaw, corona bi moom mu ñëwee la lépp arrêté. Waaw, dañ doon créé 2000, 1500, mais léegi dañuy créé sax 100, te loolu daaw ñu ko def ndax corona bi. Dañ doon pose xef crayon la nga joxe 3000 wala 4000, mais léegi loolu sax doo ko gis si marché bi ndax corona bi. Lépp corona bee ko waral, mais ñun moom duñu bàyyi, ñu ngi daan doole. Saa suñu xëyee 7 heures la ñuy yeewu ñëw si marché bi di ko ñàkkante. Waaw, noonu la demee.
Sama yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax sama doom. Maa ngi si jàmm waa.
Ñu fekk la ngay jaay ay crème bisaab. Ah, est-ce que mi ngi dox ci tàngaay?
Waaw, mi ngi dox moom.
Waaw, lii lañ bëgg moom, mi ngi dox moom, macha Allah. Ah, noonu rek, lii lañ fi am di fii sama bureau. Bureau baa ngi nii. Waaw.
Naka ngay waajee sa tabaski, yaay?
Ah, sant Yàlla rek, ñaan fekk kook jàmm ak salaam. Ñàkk jom ak bëgg lu yomb. Ndax gis nga nit dangaa war a daan soo doole liggéey. Liggéey jaamu Yàlla la. Teg si doo ñaan, doo soxla lenn kenn. Liggéey, teral sa bopp, teral say doom. Ku la yor nga yor sa bopp, ku la yor nga yor sa bopp. Bu dem ba départ si kenn ku dul Yàlla sunu borom. Man de Yàlla rek laay demee. Moom laay xëyee, moom laay gonte, moom laay tëdde. Barke Sëñ Fàllu.
Firnde laa ngi nii.
Billaay wallaay.
Laaw la cat. Sëñ bi, ziar naa la.
Siyaar naa lu bëree bëri.
Mbaa yaa ngi cool?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Mu mel tàngaay bi dalaa jàpp de, ñu ngi la fekk ci jaaykatu crème bi ngay jënd crème quoi.
Torop torop torop, métti na torop. Ki mooy Marème Ndir.
Nooy dundee tàngaay bi?
Tàngaay waa métti na torop ak marché bi ak xataay bi nii. Mais jënduñu dara moom.
Jënduñu?
Non, non, client yi jënduñu dara. Barke yonent bi.
Pourtant am na fu ñu jaar, mais nee nañ marché bi mi ngi dox de.
Non, non, marché Non, non, man doxul sama côté.
doxul sa côté yow? D'accord.
Waaw, waaw.
Mais lu waral loolu?
Ah, dëkk bi neexul rek, yow xam nga dëkk bi li fi jaar. Dëkk bi daa corona.
Mais confinement bi jeex na, corona bi wàññeeku na.
Yaa ko jeexal. Da nga naan wàññi ko na kay, waaye jeexul.
Non, dama ne confinement bi jeex na.
Jeex na, waaw, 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 jeex na. Mais dëkk bi taxul.
Njaay mi doxul.
Mais dëkk bi ni
commerçant yi, lan moo tax yéen moom du ngeen nangu ne njaay maa ngi dox?
Non, du loolu, daa doxul rek.
D'accord.
Daa doxul rek, dëkk bi neexul rek.
Yow loo jaay ci njaay?
Man ay slip ak soutien ak i bas ak cuissard, affaire yi.
Fëgg jaay.
Waa kay. Non, man moom nit ku nekk sa gis-gis, man moom loolu rafetlu ma ko. Man moom saa bu ma xëyee dóor rek.
Ndeysaan.
Saa bu ma xëyee dóor rek, waaw.
Mais ban solution nga leen di jox ñoom?
Ah, ñu def ni seen nawle, liggéey, liggéey neexul, ñàkk a liggéey neexul. Liggéey moo gën a métti ci àdduna, ñàkk a liggéey tamit moo gën a métti ci àdduna.
Yaa ngi ci marché bi jaraloo, mais yaa ngi fi toog gëm sa bopp.
Waaw, gëm sama bopp, waaw.
Kon ñoom nañu gëm seen bopp.
Waaw, waaw.
Jërëjëf yaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi nii rek sant. Ay perruque, waaw, ay perruque, waaw. Ñaawlu ko rek. Barki démb am na fi, barki démb fii rek am na xale bu jigéen boo xam ne téléphone moromam la këf. Ba tey gisuñu ko. Ñun ñoo ko doon wërle, wër na Yàlla. Ñaawlu ko rek. Fi mu ne nii moom jigéen ñi toj nañ dëkk bi. Jigéen ñi, sama moroomu jigéen ñi toj nañ dëkk bi. Góor ñi lañ ko séente woon, mais léegi jigéen ñi gën a bon, nan ma Yàlla baal nag. Fi mu ne nii moom dëkk bi dafa toj. Ku gorewul nag fi mu ne nii moom, ku yebu rek ku ñu gore, ndax fi mu ne nii kenn amul dara, ngor rek a fi sës, barke Sëñ Fall bi la.
Ban solution nga leen di jox ñoom?
Xanaa di leen wax rek ñu bàyyi li ñuy def te jéem a liggéey. Jigéen amul lu dul daan dooleem.
Mais bu ñu amul liggéey nag?
Ah, jigéen day fonk boppam, day naw boppam. Jigéen dafa am valeur. Loo boo rafetee da nga am war a am valeur, boo ñaawee da nga war a am valeur. Ndax jigéen Yàlla moo ko valeureel, dafa war a valeureel boppam. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Jazz, maa ngi lay ziar.
Oui, ñu ngi lay fay soxna si.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Ñu fekk la nag ci sa place ngay def lu doy waar, lu am solo, muy make up. Gis ngeen ni ma yàqatee ni yàq sama caméra woman. Ah, macha Allah. Liggéey bi moom naka la la dikkee, Jazz?
Waaw, liggéey bi de wax dëgg Yàlla, parce que instant yi boo xoolee fii kenn ku ne am nga li nga doon liggéey souvent. Mais tatouage mun naa ne démb la xew quoi. Mais ñun ba muy xew démb ñun ci lañ ci dugg. Instant yi léegi nii, instant yi ma xoolee man am naa si 7 ans. Presque 8 ans léegi mu ñëw. Tey jii place bi boo xoolee am naa fi ay éléments yoo xam ne kii maa ko formé, kii maa ko formé. Mais xam nga loolu lépp sant Yàlla la.
D'accord.
Job bi amul lenn luñ si réer, mais bu wax dëgg Yàlla moom ñu ngi taxale carrément.
Kon mu mel ni ci wàllum tatouage bi jeune entrepreneur nga ci.
Waaw, non, man wax dëgg Yàlla moom bu fekkoon immeuble architecte laa si quoi. Moom boo xoolee génération bi yëpp ay góor Yàlla sunu morom ñoo fi nekk. Parce que xam nga tey jii am na loo xam ne nii mënoon nañ ko bañ a def. Am na loo xam ne tey jii mënoon nañ ko def. Tey jii ay ndaw lañ, mais nangu nañ liggéey, nangu nañ am jom. Parce que boo xoolee am na liggéey yu bëri yoo xam ne xale yu góor yi comme ni ñu dajaloo fii nii, dajaloo wuñu fi. Tey jii ku fi ñëw dañ lay yaatal, parce que boo nekkee jeune comme ñun dañ lay bëgg a dimbali ba comme tey jii niveau bu ñu toll tey jii ñoom ñu toll ko. Tey jii ignoré wuñu kenn de, mais tamit leen dafa neexul nekk ci bërëb di ci liggéey pile des années, événement yi ñëw benn bon jour rek nga xam ne après day jeex, mais téeméeri nit ñoo ñuy fekk si. Mais loolu tiital ñu ko parce que fii dañ fay yàgg, te lu ñu fi yàgg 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 tamit clients yi xam nañu bu baax. Même boo fi ñëwoon tey ñëw samp di fi liggéey tey, clients yi bu ñu ñëwee xam ne si fi ñu jëm. Affaire bi loolu la demee quoi.
Mais fii naka la fi nit di duggee par exemple?
Fii Exemple, li ñuy def moo rafet.
liggéey quoi.
Li ñuy def dafa rafet parce que dañoo gëm suñu bopp. Tey ji bu fekkoon carrément dañoo nekk ci ruq bi, xam nga liggéeyu ñu di saltel wala ñuy def neneen ak neneen. Waaw, ok. Mais tey jii ku ñu liggéeyal tey, boo demee di ñu boole sa mbokk, wala soit boo amee xew di ñu woo, wala beneen yoon boo fi ñëwaat di nga indaal kenn koo xam sa mbokk la doon nga indi ko ba fi teew, teewul dañ koy defaral lu rafet.
D'accord.